Muy lu leer naññ nga wax jaam ñi lu leer. Léegi nag ñoom ñi nga xam ne lislaam jiitalu leen, lu mu leen jaral rek jaral nañu lu ko ëpp. Li may faral di wax, ku génnee tànku bukki ñun ñu génnee tànku gaynde, ndax in takuunu taalamuuna fa innahum ya'lamuuna kamaa taalamuuna wa tarjuuna mina
Ku ne xam ne ni Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Kon ki ko jiite dafa war a am xam-xam, ni ko mudir waxee léegi, vulgariser mois musulman yi dañ ko war a xam. Wax na ko léegi, ñeenti weer yi sacré. Boo amee sa soxna, Yàlla tere bu tàggoo yow wala muy jàpp idda, boo ko jàppee ci idda tubaab yi doxul de, weeru musulman yi nga ko war a jàpp. Bu sa doom di booy feral sa doom 2 ans yi, ci weeru musulman bi nga ko jàpp. Boo ko jàppee ci janvier, février, du dem, parce que bee 29 30 30, bii nag 29 30 la. Kon yooyu dafa am solo ñu xam ko. Weer sacré yi: zu qidatin, zu hijjatin, muharramu, rajabul fardi, ashhurun xurumu. Ñeenti weer yooyu da ko war a xam. Weeru wolof yi mu di wax nga ko léegi, nu mu tudd, tam xarit, diggi gàmmu, rakk ji gàmmu, rakkaati gàmmu, ndey ji koor, maamu koor, koor baraxlu, pardon, koor, kori, diggi, tabaski. Ñeenti weer yooyu, 12 weer yooyu mooy weeru musulman yi. Dañ ko maîtriser, xam nañ li ci nekk ak yëpp. Te ñeneen ñi woote ay commission yeneen yi, wallahi azim, xamuñ ci yooyu dara. Seen njàng màccu sax ci affaire diine. Bëgguma tudd kenn sax di polémique, mais damay leeral rek. Voilà, donc ci gàttal loolu mooy mbir mi. Sëriñ si ñëpp nee nañu Bouchra, yow la ñu xam, yàgg yaan yéen fi ñëwoon. Waa Tiwaawoon, maam Alpha Si, Cheikh Tidiane Sy moom si Alaaji Abdou Abbas Seder, maam Ousmane, ñooñu maag ñoom ñoo bokkoon benn néeg Maroc di jàng. Ñoom Pape Diop, Cheikh Muntaxa Madani, Habib rakk ji, Cheikh Seydou mi nga xam ne mooy kii bi, ñoo bokkoon benn kër Maroc nekk di jàngandoo. Këru diine yi, Canaba sama yaay foofu la bokk, Louga kër waa kër maam Cheikh Mbaye, ñooñu ñooy sama cosaan bu gën a jege. Woro maa di man ci réew mi fépp laa bokk. Mais nag dañu ne commission bi ki ko jiite dafa war a neutre. Kenn neutre sax 100%, waaye boo santee si ñi sant Touba wala Mbàkke, ñu ne ah, ñi de nangu nañ commission bi. Nga sant Mbàkke, ñu ne ah, ji nangu nañ commission bi. Kon dañu seet koo xam ne xaw na d'accord, am na fu mbokk ci kër diine, waaye nag mu mën a naxante kër diine, bëgg leen naxante ak ñoom, déggoog ñoom. Loolu mooy objectif commission bi. Loolu tax iyaan mënoon ko diriger, ndax boo ko jëlee jox ko benn famille diine rek mu sant noonu rek, dañ naan commission bi am na sant. Te commission bi amul sant, ñëpp la fi nekkal, këru diine yëpp. Dem nañu Medina Baye Niass, Alhaji Abdoulaye Niass la ñu seeti woon, Yàlla na ko Yàlla yërëm, sama moom sama kilifa woon, moo mu yóbboon Maroc ma jàngi. Keroog maag iyaan daf ñoo jox ci kaw, dañ ko fekkoon sax mu génn, mu ñëw ndeysaan Range Rover bi dugal ñu, toppatoo ñu. Ñu dem seeti kii gaañu, doomu Cheikh Aliou Cissé bi, Imam Hassan Cissé, ni ki noonu ñu waxtaan ak moom. Ndax ñaari problème la commission bi am, mooy waa Medina Baye dañu am ay taalibe Mauritanie, bu ñu gisee weer yi seen muqaddami chérif yi, bu ñu leen ko waxee daf leen di tënk léeg-léeg. Waa Omariya, waa Taaleen Mali dañ fa am ay taalibe, bu ñu leen ko waxee dañ leen di kii. Ñi waxoon ak ñoom, naxante ñoom, ne leen nag dañu bëgg rek ngeen dimbale ñu, ñun suñu commission bi ñu déggoo ak ñooñu. Bu ñu leen wax rek ngeen déclaré, ñun bu ñu déggoo ak ñoom danañu mën a liggéey en harmonie ba fexe nu ñu amee solution. Parce que waa Mali duñu ne xaar ñu déglu waa Sénégal wala yooyu. Kon nañu fexe rek ba naxante ba mën a gérer fii ba pare, après ñun danañ leen kii ba affaire bi doxoon 2 at yu njëkk yi, mais finalement mu am problème. Kon këru diine yi ak association islamique yi, macha Allah, ñoom ñëpp gis nañu leen. Ñun association islamique ci la ñu bokk presque, am nañu ci ay kii, waaw, déggoon nañu ak ñoom, xamante nañu ak ñoom, ñu ngi liggéey ak ñoom. Kon ngeen xamee ne def nañu suñu bureau assemblée générale extraordinaire. Dama dem intérieur, dem préfecture, ñu ne ma Bouchra yow dañoo dem, baal ma, dañoo dem, waaw dañoo dem, d'accord, excusez-moi. Bi ñu demee ñu ne ma actuellement dañu nekk ci pandémie, léegi da ngay def visioconférence nga koy def. Bi ñu xoolee kayit gi ñu ne ah, yow ko yaa légitime nag, yow da wax dëgg Yàlla yow yaa am droit woote assemblée générale, keneen amu fi droit. Ñu def suñu visioconférence, ñi ñëpp fekk nañ ko. Suñu vision assemblée générale, moom mooy présider woon séance bi. Ñu réunion, ñu tabbu ne docteur Bouchra Dieye coordonnateur général, Serigne Sambay di professeur bu mag, di borom xam-xam, di waa Louga, secrétaire permanent, ku ñuy wax mu Cheikh Moustapha Diop di sët ci maam Khalifa Niass, ñu ne kooku mooy trésorier bi. Membre yi, Cheikh Salma Fall ngi nii, ci membre yi la bokk, moom it di borom xam-xam bu mag nekk RTS.
Sëñ Afia Mbacke di premier adjoint. Ñu ne waa kër sëriñ diine yi yëpp dañ leen def premier adjoint, deuxième adjoint, et cetera. Man jiituwuma dara, man damay coordonner rek, c'est-à-dire sëriñ si ak association yi ñoo jiite. Bu weer feeñee ñu ne sëñ Afia Mbacke Touba tey déclaré, beneen weer ñu ne ah tey Tivaouane bismillah, beneen weer ñu ne Ndiassane, beneen weer ñu ne Ibadou Rahman, ku ne gis ci sa bopp. Alwaar. Su ko defee day am entente, weer bi du amati problème. Waaye benn waay ne maay président, moo tax man turu président bi nañ ko teg fee. Xam nga Sénégal dañoo bëgg affaire kii. Am na ci benn waay daf ma daan dee ne ma Bouchra bindal ma PBD bu mag pour ma nekk président. Man ko yooyu yéen daal vraiment ñun bëgguñu njiit, du ñu jiit, ñun xaadim lañ, seen serviteur lañ. Man li may def mooy damay coordonner rek. Ñii kii mooy premier adjoint de Tivaouane, de troisième adjoint Kaolack, Louga, et cetera, ba mu jeex. Association yi ñëpp ñëpp lañ. Chaque mois musulman ñu désigné benn ci ñooñu mu wax ne tey la weer wi nangam na weer wi feeñ, wax ko ci télé bi. Man damay présenté rek, xëy na bu amee ay xam-xam yu mu ci wax ak minime yooyu, loolu laa yor. Man je coordonne seulement, du ma président, jiituwuma kenn. Man je suis le premier coordonnateur rek, parce que c'est-à-dire man maay coordonné, maay kii, parce que maa initié commission bi te man la sama jour nekk ci récépissé bi. Kon loolu na leer. Loolu daal ci gàttal. Ñu ngi xaar Chérif Mbacké Aïdara, mi ngi ci yoon wi, damay bañ ñu tas jotaay bi te du te mu fekk mu jeex te kilifa la.
Mooy jot na ci jullit ñépp ñu dellowaat mbattu bi ci ndaal yi. Te loolu mooy lan? Mooy jiitalaat boroom xam-xam yi, te xam ne cër bii ñu am ñoom joxuñu ko seen bopp, waaye nit ñi joxu leen ko, waaye Yàlla ci bopp moo leen ko jox. Loolu xam nga lu ko waral? Ndax ku lu waaye xamadi xamadi xam nga ne fi mu ne Sénégal bari nay secte yu fi nekk yoo xam ne yàq lislaam rek leen tax a jóg. Te li ëpp ci ñoom ak li fanantu ci ñoom, ñooñu nag lu ñuy wax ba juum ba jiital leen, ah lu bari dana yàqu. Mu mel ne ñooñu kon sàccaako ni lislaam bi lañ, waxuma la tarixa yi sax, waaye am na ñooñu sax sàccaako ni tax dañuy sàcc tarixa bi, tarixa yi. Loolu moom du ñu jërul firi, ñëpp ko xam. Kon fi ko Yàlla teg rek fala. Te gis ngeen, aller contre l'ordre des choses, c'est se contredire soi-même. Bëgg a weddi li fi Yàlla teg mooy bëgg a weddi sa bopp. Ndax lislaam loo mën a jàng, lu mu rëy rëy ak lu mu bari bari ak xereñ goo ca mën a am, boo jàngut lislaam, benn cër képp nga am ci lislaam, mooy xam say farata di ko jëfe ak féetewoo ëska yi. Amut leneen loolu la lislaam def loo. Bon, ndax alquran dafa wax ne jullit ñi askan wu ne na am ñu fa jóge taifa boo xam ne liyatafaqahu fi diini wa liyunziru qawmahum idaa raja'u. Kon tànn na ki war a jiitu ba noppi. Te it boo seetee Sénégal, li nga xam ne fi mu ne koy waaru ko ne war ngaa waaru fi ni, ndax fi ne da ngay gis ñoo xam ne seen pas-pas ci boppam ak seen lislaam dañ koy télécharger ci seeni xel. Am na ñoo xam ne seeni xel ñooy seen ab yónnent, luñ ko xalaatee rek dañuy jàpp ne noonu la, te fekk lislaam demewut noonu. Bu demee woon noonu jërul yonent bi sallallahu alayhi wasallam di fi ñëw di déedéet. Ad-diinu mabniyun ala naql laa ala munasabatil aql, comme ni ko Busra waxee. Am na borom xam yu ko sara ba ne lii mbir mii ina hada amru diinun, jël leen seet leen ki ngeen jële ci moom seen diine. Parce que am na loo xam ne ci lislaam rek nga koy fekk. Képp fi mu ne métier yépp bàyyi nañ ko ña ca xereñ ak ña ko jàng, waaye ba mu des lislaam. Mësoo gis ku ne ca tool ya di bay, xamul lu fas ak i saret ak i machine ak ku jiwu, xëy xëy ne ko fa kupp ñëw université gi naan day dafiy joxe cours, wala mu dem naan day ubbi ab clinique naan day fajaate. Loolu fii rek lañ ko maye, waaye Busra ngi nii. Xam nga boo nee réew arab yi tey wisaaratul awqaaf lañ koy wax. Am na yoo xam ne boo kuy wax ci lislaam dañ lay jox këyit. Boo amul këyit fa nga fekk fa nga nekk fa la takk derey fekk manote la. Kon nag fii ginnaaw amu fi, Sénégal ñoo war a seetaat seen bopp, ki am yëf yi, ki moom yëf yi jàng ko, ñu ànd ak moom. Te defe naa mudir am na lu mu ci leeral ci Busra. Ñun àndunoo ak moom ngir dañoo far ak moom de, weesu nañ yooyu. Ndax ku dul Yàlla lanu Yàlla mënal mënaloonu ko, lanu Yàlla defal defaloonu ko.
Kon dañoo ànd ak moom ci ànd goo xëy boo yonent bi ñëwoon bu ne lu ngeen ànd ak Bouchra, ñu ne daa am xam-xam, du ñu tagal baat. Kon def ngeen la ngeen war a def rek, ndax al ilmu huwa al imam. Ndax bari na ñu nekk doolu ci commission bi, mais ñoom ñëpp mën na leen a jàngal. Am na ñoo xam ne waxuma ne jàngal, waaye mën na leen a jàngal 30 at, te moom xam na ko. Mais ku jàngut lu dul yow ba nga juddoog léegi, jàngoo lu dul ay intérêt ki calcul képp, doo dem ci la nga maîtriser. Kon am na loo xam ne waaw, am ñoo xam ne dañuy daw defal xaw ma lan ay bëñ. Waaw, xam nga loolu sëñ bi da ngay dem ci say bëñ rek ca maîtriser ko, loolu baax na ci liggéey bi la bokk. Waaye fii l'islam bi li ma la wax rek, est-ce que képp nga fi war a féetewoo? Parce que dafa am yoo xam ne mudir am na lu mu ci leeral léegi. Déjà xam-xam génne na ko boo xam ne mais ñi mas ba commission bi tàmbaleeg léegi dégg ngeen ko. Ah, booy jàpp yadda waroo ko fixé ci weeru tubaab bi, mais weeru li na weeru wolof ci ko war a fixé ak yeneen ak yeneen. Nga xam ne kon l'islam dalay wan ne amul lenn luy jiite ci l'islam lu di ne bés a ngi ñëw dañuy soxla masala boo xam ne da nga koy teg ci taabal ji, mooy lu leer naññ nga wax jaam ñu lu leer. Léegi nag ñoom ñi nga xam ne lislaam jiitalu leen, lu mu leen jaral rek jaral nañu lu ko ëpp. Li may faral di wax, ku génnee tànku bukki ñun ñu génnee tànku gaynde, ndax in takuunu taalamuuna fa innahum yaalamuuna kamaa taalamuuna wa tarjuuna mina llaahi maa laa yarjuuna. Duñ yàq yi fii. Kon noonu rek te lislaam saa su ne dafa ne ci loxo. Kon Sénégal mbir maa ngoog rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.